Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu, di leen sant fii ci kër Serigne Touba gi nga xam ne moo jàkkaarloog jumaa ji, ci teewaayu Serigne Mouhamadou Xaban Mbacke Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal ak Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Abibu, Serigne Khady Jaxate. Buñ leen tuddee ñoom ñi nga xamante ni ñoom la Serigne bi taxawuloo wàllu njàngum alxuraan mi, ak teewaayu Serigne Youssou Diop mi nga xam ne dégg ngeen kàddu yi Serigne Cheikh Bassirou Mbacke mu Serigne Abdou Khadr, mu jëm ci wàllu bisu bi Serigne bi woote, muy njàngum alxuraan, xaside yi ak zikrula, mu boole ko ak Serigne Hamsatu Mbacke moom Serigne Souhaïbou Mbacke. Ginnaaw nag woote bi nga xam ne Serigne Cheikh Bassirou def na ko, ñu indi ñi nga xamante ni ñoom la Serigne bi taxawuloo njàngum alxuraan moomu, ni ñu ko fas yéenee defee ak lan mooy matuwaay yi nga xamante ni dinañ ko jël bu ñu yeggee ci bis bi, muy 25 ci weeru tabaski wi ñu nekk, dëppook 25 ci weeru juillet atum 2022. Kon dinañ jox Serigne Khady Jaxate mu ubbi leeral liggéey boobu ni nga xamante ni ni lay demee. Bu ñu noppee jox kàddu gi jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop. Bu noppee Serigne Ibrahima Sy moo ciy topp. Bu noppee Serigne Mbacke yónni waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi taxawuloo jumaa ji ak lépp lu ko wër, ñu indi seeni kàddu ñoom it ci ni ñu bëggee bokki taalibe yi dikkee ni ak taxawee ni ci ndigal li. Ñu mujjee ak sëriñ Bassirou Mbacke mu sëriñ Abibu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di ñaan suñu borom mu boole ñu bal. Di jiital ci ñaan yi saahibul fadila Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan suñu borom yokk aw fanam akuk wéram, gën koo kàttanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaw njort yëpp te ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi. Ci ndigalal sëriñ Modou Xabaan ñu Cheikh Mamadul Fadal mi nga xam ne mooy jëwriñu jataay bi, sëriñ bi dénk ko lépp lu jëm ci njàngum alquran ci yoon wi ak kilifa yi mu àndal, tàmbalee ko ca kilifaam ga sëriñ Basiru mu sëriñ Mahamadul Fadal ak sëriñ Basirum sëriñ Habibu, sëriñ Amsatum sëriñ Soaybu ak mbokk yi nga xam ne yëpp ñoo ànd ci waar woowu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel, ànd ci it ak sëriñ Youssou Diop ak mbokk yi bàyyi ko ci Hizbut Tarqiyyah yëpp, ak sëriñ Abdou Lahat Maam Assa ak mbokki Muxaddamatul Xidma. Loolu li muy tegtale mooy mbooloo mi ànd fasoo jëfe ndigalal sëriñ bi. Xam ngeen ne ci dibeer ji weesu la sëriñ bi digle woon ne nañu tàmbali njàngum alxuraan ba altine ji ñu jëm di 25 ci weer wi. Buñ àggee ci altine ji, ñu maase ñëpp ñi ci nekk ci dëkk bi maase ñëw ci jumaa ju mag ji, moom mu jiitu ca xatmu ba, mbooloo mi ànd ci ku nekk fu mën a ne mu ne fa, ñii di jàng alxuraan, ñii di jàng xasiida, kuy tudd yàlla, kuy joxe ay bernde ak lépp loo xam ne lu mën a dundal bis bala, mbooloo mépp ànd ci. Sëñ Mahamadul Xabaan wax ne kon ci digalal sëriñ boobu mi ngi ciy soññ ñëpp, gannaaw bu mu ci soññoo ba noppi fas ci yéenee jiitu di ci woo mbokki taalibe bi yëpp ñu yeesalaat pas-pas yi, maase ci njàng mi ba àgg ca altine ja. Buñ ca àggee itte jëpp ñu jëme ko ci loolu yi sëriñ bi bëgg ñu maase def ko. Pas-pas bi moom ñu bàyyee ko sëriñ bi, xanaa lañ ciy fasal sëriñ bi nag mooy suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Donc yëpp maase nañ xam ne bu sëriñ bi amee ak bëggam, seenu bëgg ngi ci biir ak bëggam, waaye seen bëgg gi gën a rëy tañ di ko ñaan seen borom mooy suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Bu ko defee it muy soññee ci lépp loo xam ne luy yéwénal bis bala, kenn ku ca nekk lu mu ca mën mu taxaw ca, ndax sëriñ bi mu ko santaanee moo ci jiitu. Waaye ku ne xam na ne su mbooloo mépp jógandoo, kon kenn ku nekkit taxawaay ba mu ca mën a am war na ko caa taxaw. Loolu bu dee fii ci biir Touba. Su fekkee ci biti dëkk bi, mbooloo yi fa ñu nekk, kër sëñ Touba yi ak jumaa yi it, ñu maase fa topp ci jumaa ju mag ji ci Touba bañ sëlmal tisbaar, incha allahu sëriñ Mouhamadul Xabaan ak kilifa yi ñëw def xatmu bi. Lii nga xam ne moom la sëriñ bëgg mu defale ko noonu yi mu ko bëggee. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant ci jataay bu tedd bii sunu kilifa gi nga xam ne xam nañ ne sëñ xaali mi mu waxloo rek doy na, ndax mat na sëkk ci turu mbooloo mi nga xam ne ñoo féetewoo liggéey bi gën a màgg ci liggéey yi muy alquranul karim. Sëñ Mamadou Xabaan mi ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla suñu borom bàyyi ko fi, liggéey bii nga xam ne sëñ bee ko teg ci loxoom, mu am ci lu kawe njortam zahiran wa baatinan. Ginnaaw kàddu yi nga xam ne sëñ Xaali Jaxate wax na ko, kàddu yi may jëkkee mooy sant ak wax ne sëñ Mouhamadou Xabbaan moom moo ma waxloo ngir rek firndeel wane ne liggéey bi ñu boole day liggéey boo xam ne du ñaar, benn liggéey la. La ñuy def ci biir jumaa ji ak lu ko wër lépp dafa tudd jaamu Yàlla, te sëñ Tuubaa da ko donn moom ko. Ndax alquranul karim ak xaside yi ak zikrullahi lépp alali sëñ Tuubaa la. Moom moo wax ne akramanil ilmu ma al amali asaalihaati saxali kamaali. Lépp dafa féete ci sëñ Tuubaa. Kon suñ koy dundal lépp ànd ci yar ak teggin akuk dal, nañu xam ne lépp ñu ngi koy defal sëñ Tuubaa, te it lépp luñ ci bëgg te yéene ko ci te fas ko ci suñ borom, incha allah dinañu ko defal. Li nga xam ne tamit dina baax ñu xamle ko mooy mboolem bunt yi nga xam ne ab jaam dina ko bëgg a ubbi ngir jot ca njëriñ la, boo ci jël caabi yar ak teggin def ko ci rek di nga ci jot. Kon lu waay di def na ko def ci dal ak def ko ci yar, def ko ci ay teggin. Ñu xam ne mbooloo mi ak bis bu ni toll daaw njàngum xasida la woon te kenn xajutoon ci li wër jumaa ji. Daan nga yor sa teraanga bëgg dikk ba ci jumaa ji yot ko mbooloo mi, waaye doo ko mën. Ren njàngum alxuraan mi moo jiitu ne ci biir jumaa ji, njàngum xasida mi sës ci, zikrullahi it dolliku ci. Loolu kon xam ngeen ne yar ak teggin képp moo nu mën a lijjanti ba li ñuy def mu mën a yéwén te dara du yàqu. Loolu nag kon nañ ci soññee bu baax, ñu góorgóorlu ci. May yeesalaat it cantuk sëñ Mouhamadou Xabbaan mii ci mboolem ñi mu seqal liggéey bi, muy sëñ Xamsatu. Dégg na bi sëñ Xamsatu wootee, tudd na ko ci ngir wane ne lépp benn liggéey la. Nun itam woote bañ defoon it xam nañ ne moom mii mooy sunu kilifa, jiituñu ci lépp. Tamit sëñ Mouhamadul Bachir mi yor kàddu sëriñ bi, moom sëñ Abdou Khadir, waxam ji tamit dong yëpp dégg nañ ko. Kon ñëpp a ngi waaj. Kon xanaa ñaan rek sunu borom dimbali nu ba li sëriñ bi bëgg ci nun mu am ko ci nun. Waaw, ndax xam nañ ne moom sëriñ bi moom lépp ngi ci loxoom. Nun nag nan góorgóorlu ba yoon wi mu ñu teg ñu mu jaral ñu lépp, te nu def ci sunu lépp, te xam ne sëñ Tuubaa kenn ku ne ci nun ni nga ko joxee sa bopp weesuwul ku yor kookos ndox ñëw fekk géej. Kookos ndox mënoo cee naan, sangu ci, fóot ci, togg ci, ba noppi di ko soxla bis bu set. Loolu kookos ndox mënu ko. Waaye boo wëlërantee géej ba saa boo soxlaa ndox ñëw jël si ko ci géej. Nun ñëpp noonu lañ def suñu diggante ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo mënal ñëpp lépp, waaye kenn mënulu ko dara. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tabarrukan moo ma tax a toog fii di yëkkati ay kàddu, waaye lenn lu may dolli ci lu aju ci li Alaaji Mouhamadou Xabbaan Mbakke bëgg a yëgle, wala ci ak leeral ci muy yëgle ni sëñ bi bëggee liggéey bi amatu fi, ndax ñi fi jiitu seen wax yi mat na te rafet na. Waaye nag fawqa haasal minbar as-sharif, képp koo xam ne kii Yàlla daf laa baaxee ñu ne la kaay wax fi, danaa fi wax tabarrukan. Tabarrukan dong nga tax, waaye du leneen lu ma fi indi. Sama bokki taalibe yi it ñu ngi sant bu baax a baax, ndax daal sëñ bi saa boo xamee ni bii joxe na ndigal, suñu ko defee balaa ñoo noppi rek lañ ca yaakaaroon, te ñoom seen yaakaar yi soo ko dee méngaleeg pas-pasu sëñ bi du dara, waaye dañ koy daal di gis. Ndigal lii bi mu jógee, c'est Alaaji Mouhamadou Xabaan sàkk woon na ci fu sama man-man toll naa ko fa yeggale ci xamle ko, muy ci dëkki kaw yeeg muy ci yëpp. Wóor na ma ne sëñ bi lam fas ñun xamuñu ko, ndax tuuti nañ ci xam pas-pasu sëñ bi, tuuti nañ ci xam yéeney sëñ bi, ndax jëf ñoo ëpp. Waaye bi ma koy yëgle, fu ma ko yëgle fu ne rek, kenn ku ne lay sa yitte wax nga ko ne waaye ndax Yàlla nangam, ñi ne ndax Yàlla jàmm am ci réew mi, ñi ne ndax Yàlla bu nawet bi de fi mu toll nangam nangam. Waaye bi ma ko waxee benn fan ñaari fan di soññewaat, kenn ku ci nekk sëñ bi yaa ma wool sa bopp ne ma ñun de sëñ bi ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon nag Alaaji Mamadou Xaban Mbakke, Murit yëpp sañ naa ko wax, ñu ngi sant sëñ bi ci di leen digal saa bu ne lu leen di amal njariñ, nga ñaanal leen saa bu ne it nag ñuy jëfee ndigal li leen sëriñ bi di jëfe di jox. May sàkku ci sama mbokki taalibe yi, saa bu sëriñ bi joxee ndigal, buñ tàmbalee ndigal bi, lu mel ni ki ndigal lii tey dimanche lañ waxoon nañ ñu tàmbali ko, nañ ko topp ba ca dimanche ji altine insha Allahu. Waaye fi ne nii biñ ko tàmbalee ñaari fan rek, lu ñu baree baree bari la leen jaaxaloon te ñoom ñu fasaale ko ca, te fekk te loolu du dara ci par rapport ak fas-fasu sëñ bi. Gis nañ ci seen pas-pas, seen yéene yi aaju ja faju na, ñu bëgg xam tàmbalee yoo xamal. Sama bokki kaw-kaw yi nga xam ne ñun ay baykat lañu, bi asamaan si tawee te daj kapp, nee naa leen sëñ bi nañ ko topp ba ca dimanche ja, nañ ko topp ba ca dimanche ja. Liñ gisagum la ca des a ko ëpp fuuf, te la sëñ ba fas kenn xamut nu mu toll. Suñ teraangay àdduna ak ju àllaaxira ma nga ca. Kon nag nañ ko def ni ko sëñ bi def. Nee naa leen bu ci kenn xëy nag dese aw jiwu rek mu taw ci guddi gi ba set nga xëy di xëy ci sa tool ba te daa jàng alquran suba, jàngal alquran ba noppi dem. Waxtu ba nga xam ne da nga ko daa noppalu nga nekk ko ca tool ya. Maa ngi leen di siyaare tey ñaan yàlla nañ fi yàgg lool tam ànd ak wér ak yokk zahiran wa batinan. Suñ xol yàlla na sedd ci sëñ bi, sëñ bi xolam yàlla na sedd ci ñun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi ziyaare sëriñ bi bu baax a baax. Xam naa kàddu yu njëkkati kàddu yi ndigal rek la, waaye mel na ne ñi fi jàlloon li ñu waxoon doy na sëkk, waaye nag ndigal jëfe. Ndigal nag mooy sëriñ bi daf ñoo bëggal njariñ, moo tax mu di ñu woo ci liggéey bi nga xam liggéey bi Sëriñ Tuubaa la. Te ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa ab toolam mooy alxuraan. Kon nag sëriñ bi dañoo bëggal njariñ, moo tax mu di ñu woo ci liggéey bi rëy bii nga xam ne bi ñu ko tàmbalee ba léegi gis nañ suñu njariñ rek moo ci nekk. Ñi ngi ñaan Yàlla nag képp koo xam ne alxuraan mooy sa yitte, nga gën a dolli sa farlu, gën a dolli, gën a fedd sa laxasaay, yokkaat sa pas-pas, ba buñ àggee ca bis ba nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moom la sëñ bi wax ne moom lay ñëw tëj xatmu bi, ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Te xam na ne buñ ko defee ni ko sëriñ bi bëggee, ñun liñ bëgg lépp danañ ko am. Kon nag ñoo ngi doolee soññe di woote, de xam ne sëriñ bi lii rek moo di bëggam, te sunu njëriñ rek lañu jubal. Ñoo ngi ñaan Yàlla ci baaxub Seexul Xadim, Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa, sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, te ñu ànd kook moom. Te Sëriñ Modou Xaban mi nga xam ne moom la jox liggéey bi, te muy liggéey bu ko yittee lool, mu am ci ndam lu kawe njortam ci barke Seexul Xadim te ànd kook moom. Ñoo ngi nuyoo baax di jégalu barke Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu daayira Muxaddamatul Xidma. Kon nag Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Di nuyoo baax mboolem ñi nga xam ñoo yor wàllu daara alxuraan yi, ci Cheikh Mamadou Xabaan moom Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mouhamadoul Basir moom Sëriñ Abibu ak Sëriñ Xaadidu Jaxate ngànk nekk ci bopp ba. Bu ñu leen tuddee dañu tudd mboolem jàngalekati alxuraan yi ak fu ñu mën a nekk, seen taxawaay bu rafet. Ñun nag daanaka dañuy jël kàddu, waaye daanaka ñuy jël mënoon nañoo jëlaaleel, ndax ñi fi wax ak kuréel yi ñu ci àndal, ñenn ñu ci nekk ñoo ñoom am nañ jëflante bu rafet boo xam ne ku ci demoon mën a yóbbaale morom ja. Ndax Cheikh Mamadou Xabaan ba mu wuutoo jàmbaram ja, Cheikh Mamorum Cheikh Mamadou Fadal, ca taxawaay yu rafet ya, ba mu dikkee fa mu tegoon tànkam fa la ko sof di ko rafetal, gën koo yaatal. Kon nag nañ ñaanal Cheikh Mamor, ñaanal ko mu Yàlla doolu koy njëggal ak ngërëm. Sëriñ Xabbaan mii tamit ak mboolem ñi koy jàppale, Yàlla sunu borom dëgëral leen, kàttanal leen ba ndigal liy jóge ci sëñ bi ñu mën ko taxaw. Ñu ngi leen nuyu, di nuyu sëriñ Xamsatum sëriñ ab Sohaybu ci taxawaayam bu rafet ci xasida yi, ci saa bu ñëwee tamit ca barab ba, waxtu nekk la ñu tënkanteeg moom ak njabootam day doon lu yombal liggéey ba. Comme ni ma ko waxee rek, ñi ñu booleel ñoo ñoom benn lañ. Kon ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di nuyu ñi nga xam ne tamit ñoo ñoom du ñu ñaar benn lañ, mu waa daayira Hizbut Tarqiyyah. Seen taxawaay ñun ak ñoom, kenn koo xam ne kenn ku ci nekk sa liggéeyu bopp sax da nga cee am dem sa moroom di ci laaj xalaat ak di ci jëflante. Kon nag bu leen sëriñ bi boolee waxatuma ak loola. Kon nag ñi ñu sëñ bi booleel, bu ñu booleeloon ku ñu mës a gis sax lu mu laaj ci ànd ak moom liggéey danañ ko def. Waxuma nag mu booleel ñoo xam ne ñoo ñoom ñoo bokk pas-pas, ndax liggéey bi moom Sëriñ Tuubaa rek la, ci Sëriñ Tuubaa xatut lépp, képp bépp liggéey bu ñuy xatal rax nañ ci lu du Sëriñ Tuubaa. Lu xat du Bàmba, lu ñaaw du Bàmba. Kon nag képp koo xamante ne yaatal nga te bëgg la ca des, loolee liggéeyu Sëriñ Tuubaa la. Liggéey Sëriñ Tuubaa ba ñu koy liggéey nag, ñun Yàlla dogal ñu fekk féete fii jumaay Sëriñ Tuubaa ji, la ca war ci suñu bopp mooy ñu soññante ci barab bi, ñu xam war may barab bi. Ku jóg Jëm si jumaa ji nga xam mu waajaat, xam ne nag war ma ci dëkk bi war na, waaye li mu war war ci dëkk bi, soo doxee jëm ci jumaa ji fa la yokkati, ndax foofu mooy xol murid yi, foofu mooy fi nga xam ne lépp lu fa nit def lu dul noona, damaa jëlale pas-pas bi nga war am sa jëmmi Sëriñ Tuubaa, waaye doomu aadama ci bopp metti gi mu leen di metti rek mën naa jur laneen ci yow. Kon nag ñu ngi sa ku fi ñëw na nga yokk worma yi, yokk dal gi, yokk teggin yi, te xam ne barab la bu ñuy jariñoo, barab bu ñuy jariñoo ku fa dem da ngay jariñoo, fas yéene doo fa lor kenn. Loolee nag la koy maye mooy ku fi ñëw àndal ko dal, bañ a lor kenn, te kenn ku ci nekk boo waree dugg nga dugg, suñ demee ba lépp jeex ba ñuy génn, kenn ku nekk ànd ko dal ba ñu xët-xëtloo. Kon nag nañu góorgóorluwaat ci yar bi ak teggin yi ci biir jumaa ji. Képp koo xam ne nag Yàlla dogal na, ndax sëriñ bi li mu woote mu jàng alxuraan, jàng xasida, sikrullah ak i bernde ak sàkk sarax, lépp bernde yooyu nag sëriñ bi moo ci jiitul boppam, wax loo xam ne moom dana ko yëkkati def ko ca. Taalibe bi tamit ni ko Cheikh Mamadou Bassir sëriñ Abdou Khadir waxee, sàkku ci taalibe bi yëpp tamit ñu def lu mel noonu. Kon loolu dana laaj ay taxawaay, taxawaay yooyu tax moo tax daayira Moukhaddamatoul Khidma laaja waajal nañ ko ci bunt yi nekk ci jumaa ji yëpp. Saa bu ngeen ñëwee da ngeen fekk ay ndaw yoo xam danañ fa taxaw, ku fa indi berne teg ko ci seen loxo, ñoom waajal nañ ñooñu ko war a séddale. Sëriñ bi daal ñi ngi la xam ne waa daayira Moukhaddamatoul Khidma moom saa bu ndigal sëriñ bi jógee moom dootuñ xool lenn lenn lu dul li sëriñ bi bëgg nan la ñuy fexe ba mu am, ndax ndigalul sëriñ bi suñu njariñ rek la. Ni sëriñ bi li mu ñuy digal waxtu nekk ñun dañuy xool lenn daan ni lii de saafarawu na, waaye wallaahi gëm naa ne man lu sëriñ bi bëgg ci nun li ñuy gis ci sunu bët matul asakaam sax, lim ñuy jariñ matul asakaam. Kon nag liggéey bi buñ ci nekkee nañ ci dugal ak sellal ak pas-pas bu yaatu te xam ne àtt na lépp, te ñu ci fasaale suñu war yi dawlu yi. Liggéey bi buñ ko wootee àtt na lépp, àtt na defarug adduna, àtt na defarug àllaaxira. Kon nag ñu ci fasal ñi dem, fasal ñi wér ñu wér, fasal ñi fi nekk ñu tal ko te liggéey Sëriñ Tuubaa. Te liggéey bi Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla na ci gis Sëriñ Tuubaa rek. Ñu ñëw fi turu Sëriñ Afiya bu sa imaam ak turu daayira Moukhaddamatoul Khidma, ñu yebaloon ñu ci lu jot a jot, lu ci manqué rek ci ñun ñuy wax la, waaye lu ci mat la ci baaxu borom bi la wa tabaaraka wa taala. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bokki taalibe yi, bokki jullit yi ak bokki réew mépp, ñoo ngi leen di jotali ab nuyoo ci turu Sëriñ Muhammadul Xabbaan, moom mi nga xam ne moom la Sëriñ Muntaxa tànn mu wutu magam ju baax ja Sëriñ Maamoor Mbàkke, yal na Yàlla dolli ay leeram. Mu dinu soññ ci alxuraan, di soññi daara yi, di ko taxaw kem kattanam. Ab taxawaayam rafet na lool ba jéggi day. Kon yal na ko sama borom ba yàggal ci liggéey bi. Kàddu yi dafa mënta ñàkk, waaye dafa mel ne leen waroon a wax lépp ñi fi jiitu wax nañ ko, mooy soññee ci liggéey bi ak ndigal li nga xam ne moom la ñu Sëriñ Muntaxa, yàlla na ko fi sama borom ba yàggal ci sunu kanam te dolli ko ak wér te àggaleel ko ay yéenam, ndax li mu fas yéene mooy taalibe yëpp jëriñu, jullit ñëpp jëriñu. Kon liggéey bii munu sant nañ ci am pas ba bu baax, fas ko yéene ni mënu ko sante nu defe ko noonu, tàmbale ko ci dibéer ji, bis bu set nu nekk ca ba ñuy àgg ci dibéer ji ba àgg ca altine ja. Bu ñu àggee ca altine noonu mu ko santaane te fas yéene ne moom ci boppam bu ko ak mbiram maye ak kattanam moo fas yéene xat mu njàng mi, ñun ñëpp nan maase am ci pësteef ak yéene ak sellal bu baax, te lépp nag nu teg ko ci kaw yar ak teggin, noonu ko sëriñ Yeesu waxee ak ñi ko jiitu. Ndax bépp bunt boo xam ne yaa nga ciy jëm ci sun borom te teggin ak yar nekku ci, la nga ciy wut doo ko ca am. Kon nan fas yéene xam ne sun yoon wi moom mooy topp ci gannaaw Sëriñ Tuubaa, mooy yar ak teggin te wéy ci ndigal. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne waroon nañ ko ci wax, waaye amuñu dara luñ ci war a wax. Li ñu war a wax lépp ñi fi jiitu woon wax nañ ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, jërëjëf. Kon ñoo dégg kàddu yooyu nga xamante ni ci la Serigne Bassirou Mbacké mu Serigne Abibou daaneel ak ñi nga xamante ni ñëpp ñoo ko jiitu woon, muy fàttali ak di jottali ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, te Serigne Cheikh Bassirou Mbacké mu yor kàddoom fàttali ko njàngum alxuraan ak njàngum xasida mi nga xam ne dooroon nañ ko 17 fan muy dibéer ji ñu génn, dañ koy wéyal ba dibéer ji altine ji nag mu doon bis boo xam ne bisub njàngum alxuraan la ak xasida ak zikrula, ñu di ko def ni nga xam ne ni la ko sëriñ bi diglee. Kon ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi féetale njàngum alxuraan mi ci njiital Cheikh Mouhamadou Xabbaan ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal, dégg nañu seen kàddu ak melokaan wi nga xam ne moom la ñu bëgg ñu teewee ko ci bis bi ak pas-pas yi nga xamante ni moom lañ ci war a am. Di ñaan suñu borom àgg lañ ci ak jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim, ñu def ko ni ko sëriñ bi diglee ba mboolem loo xamante ni fas na ko ci, bëgg ko ci, bëggal ko dongo yi, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam ci barkeb Sëriñ Tuubaa.